Entre staffu Makan, staffu Boy Niang ak staffu Reug Reug réeroowuñu, moo ma jaaxal.
Réeroo wunu.
Ah déet, bu ñuy def point de presse ngoon, ñoom ñëpp ay toogandoo. Gaañu gaañu yi tamit déggoo si kenn indi jafe-jafe. Kon ñun askan bi dañ ñun ñoo soxla ñu libéré ñu quoi, parce que dañu ñun bëre bi lañ soxla, soxlawuñu comme ça.
Li ko ëmb.
Waaw, li ko ëmb. Du dëgg, parce que xam nga ñun.
May ko, may ko, may ko, may ko.
Baal ma, baal ma.
May ko, non, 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 may ko, may ko, may ko, may ko, may ko, may ko.
Non, dama ne.
Waaw.
Xam nga tey gisoon nañ fi làmbu Eumeu Sène Modou Lo, làmb bi di puus di puus, Aziz téye rek. Parce que defe naa li Nicolas moo ko njëkk a téye, dem ba am problème sànni.
Oui.
Aziz Ndiaye gàddu ko, mujj gi Aziz Ndiaye làmb ji da koo mujjee dépassé. Ba mu finalement mujj nañ bëri.
Waaw. Oui.
Du dëgg. Léegi làmb boobu moo répété waat ñëw. Xanaa am loo chaque année si làmb ju mel nii day ñëw. Lu mel nii day ñëw ci làmb, saraxu làmb la. Day am làmb bu ñuy soxla boo xam ne chaque jour day të ticc. Amoon na ci Modou Lo Eumeu Sène, amaat na ci beneen combat Ama Baldé ak kii Ama Baldé Modou Lo ñëwaat na.
Modou Lo Ama Baldé. Papa Sow.
Li loolu moo ñëwaat fii. Xaw Waa non, yële ñoo gënoon wow koŋ de, bii wowul.
Mais bii dafa gën a wow.
Mais xam nga yële bi musaan bu musaan am problème, da ngay gis promoteur bi carrément xar kanamam, gis gars yi seen xar kanam. Mais bii coow li benn xar kanam la am.
Mais boobu sax mën nga ne li si ëpp promoteur yi moo doon am ay jafe-jafe financier, problème yi si ëpp problème financier yi li si ëpp passé yooyu problème financier la, mais bii mbër yi seen bopp la.
Waaw, mais xam nga Xam nga bii bi ñuy dem Côte d'Ivoire, ñaari mbër yëpp promoteur bi xamul ne dañoo blessé.
Promoteur yi waaj, bon, je sais pas.
Non, xam na ko te ñu ngi dem foofu def ay signature.
Xam na
Kon léegi ñun entre ñun askan bi ak làmb ji, xam nga léegi làmb ji dafa taxaw na le, léegi askan bi taxaw nii, ñun nag ñoo bëgg ñaar ñi léewtoo bëre.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi parce que promoteur bi ngoon dina génn, xam nga ngoon dina génn def point de presse. Léegi bu koy def ak staffu ñëpp ñoo fay daje.
Ah, mook ñaari staff yi ah.
Ngoon la de, ngoon la, ngoon la point
Mook ñaari staff yi ñoo koy defandoo.
18.
Deel xool bañ daje fa rek.
Boo ñu daje fa.
Léegi ñun est-ce que amuñu droit def nànk ci làmb jooju? Parce que ñi ko ëmb amul kenn ku bañ. Parce que bu njëkk ba mbër benn mbër bi day génn ne mënumaa xaar nangam nangam. Ba pare Makan nanguwut a tas guerre bi. Parce que xam nga bu doon beneen promoteur léeg-léeg mën na tas combat bi. Mais dañoo gis ni combat bi tasuñu ko. En chaque fois combat bi bu amee problème.
Mais attention ah, bul ne est-ce que tey est-ce que du ñu dégg quand même lu ñu déggagul woon ci combat bi? Est-ce que tey nag gars yi duñ jéngu?
Non, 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 man
Est-ce que tey gars yi duñ jéngu yenn camps yi wala boog promoteur bi, je sais pas.
xoola combat bi du tas.
Combat bi du tas.
Bu doon tas, xam nga fan lay tase?
Waaw.
Promoteur bi ci départ bi mu am ci lu ko naqari.
Mais combat bi amagul tamit, du amagum de.
Wan ñu ko. Xam nga lu mu la waaw.
Combat bi amagul léegi de.
Amagul léegi.
Déedéet.
Non, amagul, mais xam nga tey combat amagul. Mais dama gis ni ñi ko ànd.
Parce que si diggante bi Reug Reug munu fi sous peu de temps tey fii, waxuma la sax combat MMA bi moom c'est tombé à l'eau beneen yoon.
Waaw waaw.
Mais si diggante bi ah munu fi reprendre.
1er janvier fii ak 1er janvier.
Waaw, munu fi reprendre ay entraînement am. Yaa ngi dégg, am récupération dalluwaay boobu si yaramam ñëw bëri waale ko, je pense pas munu nekk.
Ba comme mënul mënul, non non non, mënul ne.
Yee.
Non non.
Non, man xamal.
Mais kii fi muy waxee mooy dafa bëgg ne comme combat bi dafa të ticc. Lu lan moo téye ko promoteur bi, maanaam mu genre mu libéré leen quoi. Maanaam mu bàyyi combat wala ku nekk mu wutal la genre adversaire wala.
Waaw, ba pare ñoom ñi ko ëmb ama kenn. Waa kay, ba
Waaw, mais
Loolu lu mën a
pare.
nag c'est un contrat qui a lié Makan au
nekk la. Lu war a mën a nekk la. Kii jaar ni, kii jaar ni.
Waaw, ba pare Abu ñu ëmb combat bi yëpp kenn amagul lu ko ci naqari.
waaw.
Ah mais Jimbori, lu tax loolu? Indil ma raison.
Non, xoola, ñun réaction la ñuy wax. Parce que bu doon promoteur dafa am lu ko ci naqari, ñëw na wax ñu ko. Wala Boy Niang am lu ko ci naqari, ñëw na wax ñu ko. Wala Reug Reug am lu ko ci naqari, ñëw na wax ñu ko. Mais kenn ci ñoom déconné wul. Te combat yu njëkk ya da ngay gis camp bale di déconné.
Ah mais bi
Mais sa tey dina am
Mais
pas déconné nañ
sa
Comprendre nga la?
sax, déconné nañ de, Alaaji Abu,
tey déconné du am.
waaw.
Ma ne sa tey déconné du am.
déconné nañ sax.
Est-ce que tey et puis aussi
Waaw, non, mais tey bu ngoon jotee te déconné amul, ñun ñooy toog nag xaar bañ ñu ne ñii ñu ngi bëre.
ba pare aussi lenn dafa am de.
Comprendre nga la?
Est-ce que bañ a déconner, bañ a wax lu kii dafay wone ne amoo lu la métti?
Ah,
Est-ce que nit léeg-léeg du am lu ko métti te téye ko?
am déedéet. Xam nga tey combat bi, Boy Niang moo njëkk a dugal blessure.
Waaw.
Reug Reug nangul ko ko.
Waaw.
Reug Reug dugal blessure. Boy Niang nangul ko ko.
Oui.
Ba tey tamit promoteur bi nangu ko. Xam nga lu ma la wax?
Donte amoon na ay coow nag quand même ah.
Non, waa mais xam
Amoon na coow, Seex génn na wax, waa kër bo Seex Reug Reug génn na wax,
Benn moment quand même promoteur bi xaw na jéngu.
waa xoola
Xaw na jéngu tuuti ah.
Père Pa la wax,
ah waaw, mais père Pala ba père Pala waxagul lu aay.
Seex ñaa wax. Ah.
Xam nga tey waxagul lu aay. Xam nga promoteur Léeg-léeg bu combat amee ci duo boobu ñuy dem, léegi xam nga bu doon dafa tegu ci contexte bëre bi dafa am nuñ koy waxtaanee. Mais bu tegee ci xaalis, même mbër bi bëriwul di gis boppam ci ñàkk a bëre gi, coow du am. Ñi ngi gis
Kon da nga bëgg daal trois camps yi dafa am lees waxul seen diggante.
non, am na lu ci nekk lu ñu xamul.
Dafa am
Ñun Reug Reug doomu caaree la, ñu ngi koy ñaanal mu wér ak jàmm ak salaam.
na.
Parce que ñun bi mu nee bërët, xam nga lan lañ soxla woon ci Reug Reug? Li nekk parcelle mu indil ñu ko fële pour ñu mën cee toog gis ko. Loolu lañ soxla te loolu lañ ko ñaanal Yàlla. Mais dama ni boobu ba léegi amul dara lu leen ci naqari ñoom ñett ñëpp.
Oui.
Li ñu naqari naqariwu leen. Kon kay nu combat bi di amee waxal rek.
Mais man foofu xam nga lu tax du ma d'accord yow. Promoteur, xam nga lu tax du ma d'accord yow.
Ah amaat.
Promoteur bi mënul jël xaalisam fay mbër yi, jàpp ko, jàpp ko, jàppaat ko, nga taxaw ne place pour mais Jimbori nag ah.
Non, promoteur moom.
Non, waxuma lool de, déglul fi may waxee. Ma ni su amoon lu ko ci naqari tas na guerre bi.
Waaw, mais mun naa am lu ko ci métti mu régler ko avec diplomatie. Parfois am na ñoo xam ne li leen métti doo ko xam.
Déedéet, voilà. Kii Lamine Samb fii di waxu kaay la, du lépp la ñuy wax.
Waaw. Waaw.
Mais dama ne tey xam nga la tey boo ma tëggoon man ak amaat saa yu nekk am loo xam ne nii arrangé na la ci ñun.
Waaw.
Mais doo wax dara, amaat du wax dara, du ma wax dara. Askan bi kay ñooy sonn, ñoom ñi soxla combat bi ñëw.
Te man
Waaw, mais da nga
Waxal rek.
Reug Reug, ah Reug Reug dama gis yàggam si làmb.
Ah.
Man gisuma ko quoi.
Non, day man lim
Waaw, man dureem si làmb gisuma ko.
Attention, ce que tu dis est très grave. Pourquoi foo ko teg? Effectivement am na ñu bëri ñu commencé wax ne Reug Reug ak carrière am ak yooyu lu ñu war xool xoolaat la.
wax loolu.
Pourquoi nga wax loolu?
Waaw, parce que xam nga la moo tax. Tey ji bu fekkente ni man damay jàng pour soxla benn diplôme. Diplôme boobu bu ma jàngee ba am ko, ah damay am liggéey bi ma am daf may arrange, damay am salaire u 500 000. Exemple. Léegi man gis naa beneen moyen boo xamante ni man du ma daj coono pour ami diplôme boobu pour di am 500 000 yooyu, mais fii wax au lieu de 500 000 yooyu damay am 4 millions. Non, damay mun naa bàyyi lii fii dem ci 4 millions yooyu.
500 000 bi dem ci 4 millions.
Tey jii Reug Reug dama gis ni bu faytee fayitam bii, bu si amee victoire, làmb bee boo gars yi génn si xelam. Ku si amoon ay combat bee boo nga capturé téye ko di enjoy te xam ni yaakaaratuma mu kii ci làmb.
Su gañee waatee Maliki
Waaw, doomatul du toogat ci làmb.
du toogal ci làmb frappe.
Waaw, parce que cumuler ñaar yi day métti si moom trop.
Day metti bañ a wàññi poids, bëgg a jëlaat poids.
Yaram, waaw, yaramu doomu aadama dafa am loo xam ne yaramu doomu aadama c'était pas préparé pour yu bëri nii.
Waaw, foofu waaw.
Même sport yi ñuy def, yëkkati lu diis nii, yooyu noonu yëpp, yaram doomu aadama kenn préparé ko woon pour loolu. Donc bu fekkee da nga bëgg a nekk benn combattant, bëgg a nekk si ñaari discipline, xam nga di stimuler sa
Yu bokkul.
Bu teyee nga bëree 100 kilos, bu subaa nga bëgg a def si 120, 130 quand même, ah si yaram.
yaram. Waaw, calcul loolu noonu. Non, voilà, loolu day nekk benn hard way boo xam du ko arrangé.
Récupération.
Te fële dafay am plus que li muy am ci làmb, triple wala quadruple bi. Donc dafa international la. Làmb dafa xaw national tuuti, quoi qu'on puisse dire. Donc man si sama calcul, lu ma gis, gisuma ni Reug Reug dina am benn longévité bi si làmb quoi. Su gañee si kiiwam bi, parce que loolu laa koy ñaanal quoi, sénégalais la, mu gañee Mali gi. Su ko gañee non, làmb bee boo ku ci amoon ay combat bee nga téye ko di ko enjoy te xam ni duréem ci làmb gisatuma ko quoi.
Man papa dafa am fu ma bëgg a ñëw Jimbori. Mooy Jimbori nee nga am na làmb yoo xam ni day tëx. Mais promoteur bi, est-ce que ruq bi bu paree woon dëgg, est-ce que renvoi yu bëri?
Ah mais dépend ci promoteur bi.
Non, xaaral rek moo parfois.
Le renvoi pare nan pare fan ban pare
Pare si ban pare?
Waaw,
aussi
Waaw, ban pare?
maanaam parfois pare mooy sa làmb bu waree yàqu ñun la defal sarax bi ñaari mbër yi bañ a blessé quoi.
ban pare. Affaire musique, mais affaire blessure de mën nga ko musique.
Waaw, non, comprendre de, dafa am ñaari fi jaar. Bii sax moo mujj, bii moom asi liwu oto la, mun nañ ko nangu, mais ñaari yàqu yëpp pour yow.
Kon yow da nga gis yàqu yi am na ay affaire de mystique quoi.
Man dama am koo xam ne waaw, dama am benn kilifa dafa ni ma làmb ji dul gaaw am.
Jekku ak ñàkk a jekku. Léegi loo ko wax, war nga ko laaj maanaam waa.
Non, dama ne ko làmb rëg dafa ma wax man ko làmb Reug Reug ak bii. Cheikh Waalo Cissé mun ma làmb ji du gaaw am, il faut promoteur bi jug ci boppam def sarax.
Même combat Eumeu Sène bi ak Modou Lo nii la demee woon.
Ah, loolu la wax.
Eumeu Sène Modou Lo, waaw.
Buñ fàtte nga ko combat bi diire tellement que metti mënuñoo fexe ba mu ñëw.
Non, boobu waaw.
Mais leer na naa la ko wax. Xam nga tey fi Boy Niang taxaw ak fi Reug Reug taxaw, buñ fa taxawee tuuti làmb da leen fiy bàyyi. Parce que xam nga gars yi buñ bërewaatee nii rek, non, làmb dala fiy bàyyi
Ah non, da leen bàyyi tey par exemple ku mel ni Franc, ku mel ni
Boy
quoi.
Franc mu ngi bàyyi
Niang nag, Boy Niang la dul
Comprendre li mu la wax?
Reug Reug ah
arrangé.
Waaw.
waaw.
Boy Niang Reug Reug kay mi ngi ci
Boy Niang lay gën a ñàkk arrangé que Reug Reug. Waaw, bu ñu tollee foofu, waaw.
Parce que Reug Reug tey boo xoolee Franc mu ngi koy xaw a bëgg a bàyyi ah si yoon bi.
Bien sûr.
Waaw.
Franc tey boo daanee Bombardier teg ci Ama, teg ci Reug, teg ci Eumeu Sène, ñu ne de waaye ngay
Eumeu Sène ah yëpp.
Non,
préparer combat ak Tapha Tine. Bon, boobu léegi Reug Reug mu ngi toog fi mu taxaw fi mu taxaw rek bëriwul
mais Abu Reug Reug bu demoon 50 ans, bu fekk Franc ngi fi, Reug Reug day dem.
waaw.
Parce que daan bi mu ko daan moo nekk ci bopp nit ñi te Franc di dem.
Ci lutte simple
Xanaa la mbër boo gis am na mbër bu koy yóbbu.
waaw.
Comprendre nga, gisoo Eumeu Sène, Balla moo ko doon yóbbu.
Waaw, dëgg la.
Parce que daan bi mu daan Balla.
Waaw.
De saa yu nekk da koy yóbbu quoi.
Balla, Modou Lo da koy yóbbu.
Waaw. Ok, Modou Lo tamit gis nga ko. Moo yóbbu Balla Gaye.
Mais tey kan nga jàpp ne kan nga jàpp ne diggante Reug Reug ak Franc, kan nga jàpp ne moo gën a bëgg combat bi tax, maanaam moo gën a bëgg combat bi taxaw?
Xam nga Waaw. Non, actuellement nii.
Exemple quoi, bu seen combat danoon taxaw quoi, je veux dire.
Actuellement nii kenn moo war a jël risque ci boppam.
Waaw, mooy.
Parce que bu ko deful, bu gaa yi bëriwaatee làmb ba ko fi.
Waaw.
Mooy Boy Niang.
Mooy Boy Niang.
Waaw, parce que fu mu toll nii bu gaa yi bëriwaatee ko xanaa loolu làmb dafa am tactique gu làmb boo xam ne ah ah
Non, man bii paa nag jàpp naa ne man gëm naa ne gëm naa ne Boy Niang bu moytuwul dina dem wuti ku mu bëreel en attendant même buy xaar,
Bëreel, ah.
Non, bu ko deful bii bu ñu bërewaatee nii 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 nii, di nga toog kenn du dégg, doo dégg kenn ku ne la kaay bëreeg diw.
même buy xaar rek. Waaw.
Non, dëgg la.
Comprendre nga ni parce que tey daan Balla Gaye moo ajoon Boy Niang fu ñu ne ba daj dëpp gi Boy Niang ko daan, ñu dem ba Boy Niang boobu Siteu daanaat ko fi, di kii Balla Gaye Siteu daanaat ko fi.
Ñaa may ko poids bu rëy.
Bu keneen daanaatee Balla Gaye, yow fooy ne daan ku ponkal ponkal mi nga toog ay ati at di topp dara ama.
Yow pour yow la solution tey, coach, balaa ma ñëw si kii, solution bi pour Boy Niang ak Reug Reug ak Makan, c'est quoi? Da nga bëgg, da nga war a tas combat bi parce que dafa dëgër, ku ne nga wutal ko adversaire wala ku ne nga bàyyi ko xaw, je sais pas, c'est quoi la solution?
Waaw, man solution bi, man lu ma gis, dafa am benn woykat bu doon wax bul forcer. Parce que yenn forcé yi après daf lay jëmale ci loolu. Même entraînement sax am na fu muy toll waroo forcer sa yaram. Entraînement sax ba ci sport da ngay déglu sa yaram. Il faut ngay mën a communiquer ak sa yaram. Des fois nit dina jël ay janjam war a dem entraînement, wax ak yaramam, yaramam xamal ko ni tey non mënoo dem, tey waroo mën a yëngatu, nga wëlbati ko toogaat. Man def naa ko, jóg dem entraînement ba si yoon wi ma tourné waat ndànk toog demoo. Fekk man xam naa li ma ñàkk a dem loo mooy damay wax ak sama yaram mu xamal ma ne mënu ma dem tey. Làmb ji man gisuma ni làmb juy dem la. Nañ leen séparer, kii jaar nii, kii jaar nii, kii jaar left, kii jaar right.
Ok.
Parce que Reug Reug li muy gën a focus mooy si fayitam bële ne.
MMA
Fayitam be bu ko si Yàlla mayee ndam bi boobu tey bu mënoon delloo kii xaalis bi sax mun na ko delloo.
Mais nag aussi coach, ba léegi CNG dafa génne circulaire bu yàggul yàggul la, même pas une semaine. Mu ne léegi su gaañu gaañu amatee blessure comme lii ak li xew tey, ki gaañu, ki am blessure, en tout cas certificat médical bi Reug Reug la. CNG léegi texte yi dafa permettre Makan mu wutal ci 3 mois yi, mu wutal Boy Niang combat.
Mais loolu solution la.
Su ko neexee tey su amoon tey adversaire pour Boy Niang si 3 mois yi da koy organiser.
Mais loolu solution la. Boo ñaa nañ ko dal kii.
Waaw, nee na bu 3 mois yi jeexee nag, moom mën na wutal maanaam beneen promoteur mën na tëgg Boy Niang, mais si 3 mois yi moom amul promoteur bu ko mën tëgg bu dul Makan wutal ko adversaire. Léegi nag bu 3 mois yi jeexee, keneen mën na ko tëgg, mais ba léegi rek dafay amel moom Boy Niang dafay amel ki nga xam ne mooy Makan combat.
Donc man dans ce cas damay gis ni Makan lu mu war a def mooy jéem a commencer xoolal Boy Niang adversaire quoi.
Waaw.
Parce que Reug Reug si diggante bi pour mu tane fi ba mën a jotaat yaramam, ba mën a am repos bi
Xoolal Boy Niang adversaire. Waaw. Waaw.
Mais ban adversaire, ban
war. Mën na kii trop.
Ban adversaire?
adversaire?
Waaw, non, loolu moom mooy toog rek.
C'est que Boy Niang, xam nga lu tax mu gën a toog di xaar?
Moom mooy toog rek xalaat ci.
Xam nga lu tax mu gën a toog di xaar? Adversaire yi mu soxla, guerre boobu tasul.
Ban?
Kenn dong moo ci xaw a génn.
Maa ngi dégg Balla Gaye, ah démb dégg naa Balla Gaye, dégg naa Balla Gaye démb ne ñu ngi koy kii mook Boy Niang.
Làmb boole leen, xam nga mooy kan? Mooy Balla Gaye. Parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Tapha Tine daf koo
Xaw ma
Franc dafa am
daan.
nag kan la,
combat.
Xaara xaara, Tapha Tine daf ko daan.
xaw ma kan la. Waaw.
Balla Gaye daan Tapha Tine.
Avec la
Léegi revanche mun na fa am. Mais à part ku dul kooku, ñi ci def ndax dina leen bëgg.
Mais Balla Gaye Boy Niang revanche bu jaadu boo ko
Lii la.
Kenn desul sax am
Ah.
tëggee Balla Gaye.
instant yi kenn daanaka bon adversaire Boy Niang yi boo xoolee
Ñëpp am nañ
Franc la,
Franc.
kan la?
combat.
Franc am na combat.
Franc da am na combat, Tapha Tine am na combat, Siteu sax nee
Ñoom ñëpp am nañ combat. Moo
Mais
nañu
tax ma ne la.
Balla Gaye kaay ma xam ne Balla Gaye xoolal noor nawet heure boo ko tëggee mu neex.
ah.
Dañuy waxante dëgg rek. Balla Gaye mën nga ko programme une semaine sax tëgg ko, doomu aadama yi ñoo ko bëgg.
Waaw, Yàllaa ko may bayre làmb rek.
Yee Yàlla moo def loolu. Balla Gaye man mii di wax ak yow, même bu dul làmb man noonu laa ko bëggee, parce que xam la moo tax jikkoom quoi ak yi may dégg si moom, da ngay bëgg jëmmu doomu aadama.
Daa am bayre làmb.
Yàlla xam na ni noonu laa ko bëggee, damay topp léppam. Donc moom Yàlla daf ko defal loolu moom tamit perso. Balla Gaye boo ko tëggee programme si une semaine, boo ko tëggee ñëpp wuyu si la. Na programme Balla Gaye Boy Niang revanche.
Donte nag moom
Xanaa am loo Balla Gaye, ñu bëri ñu ngi naan carrière bu gàtt ak carrière bu gudd. Est-ce que xam nga Balla Gaye moo waroon, man bu ma ko yoroon man, carrière bu gudd lay def. Xam nga ndax lan? Ñi mu bëree loon yëpp dootuma bëree ak ñoom. Boo yu dëgër yi lay bëreel.
Booy jël ñoom Ada Fass, jël ñoom, jël ñoom Liss, jël ñoom Franc.
Waaw, mu bàyyi ñoom Boy Niang. Waaw. Ñooñu bu doon man la, ñooñu laay bëreel.
Bu boobaa da nga koy jox Franc.
Te fu mu toll nii moom Boy Niang moo taxaw ci kanamam.
Mais est-ce que Boy Niang jotul li nga wax mu?
Comprendre?